Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, ndax loolu dina si am solo. Mooy noonu, tey nag ñu ñëw si vidéo bu am solo, ay jàngat si coow li nga xam ne nag jamono bi mu ngi am. Dégg ngeen Abbé Latyr Ndiaye, kaddu yi nga xam ne nag daal na koy yëkkati jëmale ko si gouvernement bu bees bi. Mu nekk nag ay kaddu yoo xam ne dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo. Mu mel ni nag coow ma ngay am si diggante bile ngir nag ñi nga xam ne nag dañuy jàng si école yi di muuru. Coow loolu nga xam ne nag amoon na fi si nguuru ku Macky Sall, ñu ko doon tudd sax extérieur fële sa France, ba mu nar a wàll yaan si nag fii sunum réew di Sénégal. Dinañ si ñëw coow li nga xam ne tamit kii di Barthélémy Dias daan na koy tontu si kàddu yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko. Mu mel ni daal dafa am beneen déggin bu mu si am. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Ndax dama xamul propos yi président Ousmane Sonko yëkkati, le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati, lan moo ci nekk luy menace, lan moo ci nekk indiscipline. Mais fekkente ne nag àdduna bi moom hypocrite, maanaam la monde bi dafa hypocrite ba nga xamante ni mensonge moom grawul quoi. Man ngay mentir, man ngay def lu la neex, kenn du ko ñaawlu, kenn du ko critiquer. Mais quand il s'agit de dire la vérité, boo ko waxee ñu takk seeni rajo, ubbi seeni, ñu jël seeni plume, ñu jël seeni micro, ñu ubbi seeni gimiñ, ku nekk di wax. Ma ne il faut être véridique. Deuxièmement, moom déjà rek ki wax wax ji nag, man nag xama dañ koo bind def ci turam, xama moo wax, mais man texte bi laay wax. Texte bi, li ma lire ci texte bi, vraiment mal honnêteté laa ci gis. Man gisuma ci nit ku honnête, parce que nag Ousmane Sonko li mu wax, c'est la réalité. Ay nit waruñu leen di xañ seeni àq ak seeni yelleef. Fekkee dañ ne démocratie, fekkee dañ ne laïcité, malgré que man gëm ma démocratie, gëm ma laïcité, amul benn bu ma ci gëm nag. Mais fekkente ne dañoo wax loolu, permettre ñee ñu mën a sol lu leen neex, ñeneen ñi ñu ne yéen li ngeen bëgg a sol du ngeen ko fi solee, bu ngeen ko fi solee du ngeen fi jànge. Loolu mooy lan? Loolu mooy ban kii? Nit wax loolu, inégalité des sens boobu, nit ne dafa war a deñ, ñu naan ko ay da nga menacé, il faut parler poliment, il faut parler avec la politesse, ay nangam nangam, ay di jël ay référence ci ay grec ak ay Michel ay Montaigne, xama kan ak kan ak kan. Ñooñu ñooy kan ba ñuy jox ay leçon de morale, wala ba ñuy jël ci ñoom di ñu jox ay yar ci ñoom, wala ñooñu fan lañ toj? Te malgré que ñooñu bu ñu remonté seen histoire, gis nañ ay guerre yu am seen diggante yoo xamante ni ñoom guerre yi gën a violent ñoo ko mëne, demoon sax bay éventrer ay nit, di génnee ay doom seen biir. Ñooñu la ñuy bëgg a jël, bëgg na ñun vraiment ñun ñooñu la ñuy citeel ay kii bu ñuy joxe ay politesse, ay référence, ñoom la ñuy jël seeni wax di ñu ko indil. Ma ne fii kenn menacé wu fi kenn, kenn boddiwu fi kenn, mais liy dëgg nañ ko waxante. Dëgg nag li Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waxoon rek, maanaam ci jàmm boobu, jàmm day lalu ci dëgg, ndax jàmm moom bu fekkente ne dañ koo tabax ci ay caaxaan ak lu dul dëgg, fu mu yendu tamit du fa fanaan. Jàmm ci dëgg d'abord lay lalu. Kon yaakaar naa ne vraiment man mal honnêteté bi nekk ci nit ñi, man daf ma yëm quoi, ndax mensonge moom dérangé wu leen quoi. Nit moom mën nay xëy ba suba ju ngoon di wax, di wax lu ko neex, di menacer ñu ko neex, di sosal ñu ko neex, di wax ay di jëm ci ngëm-ngëmu jàmbur, di fa wax lu ko neex, mais dara kenn du ko kii quoi. Mais il suffit que on dit la vérité, vraiment mel ne c'est la fin du monde. Yàgg naa ko wax nag, nit ñi dafa am ñoo xamante ni dañu allergie si dëgg. Dëgg moom mun ñu ko dégg, mais li mu wax man dama yaakaar ne ku ko magnifié rafetlu woo ko, man vraiment damay jàpp ne yow dëgg taxulaa jóg, bëgg réew mi taxulaa jóg, yow benn saytaane moo la tax a jóg, ak jaxase, ak vraiment jéem a yëngal réew mi, ak jéem a yàq, ak jéem a lëndëmal xolu nit ñi. Bëggoo réew mi, bëggoo réew mi am jàmm, bëggoo tamit doomi réew mi, sa bopp rek moo la ñor, ak wala yow am ñu nekk sa ginnaaw nga ne naa profité ci lii, jéem a am lu ma yàq, jéem a am lu ma jaxase. Mais nag vraiment ils sont très petits. Képp ku koy jéem tamit na nga xam ne mënoo ko. Képp ku koy jéem nag, ndax ñun on respecte tout le monde, fii kenn du fi bodd kenn, waaye nag danañ jox ñëpp seen ak ak seen yelleef. Ndax bu ñu demee ci àdduna bi ba tey, rentrée scolaire bu daaw, Ousmane Sonko li mu wax dëgg na, France daaw waxuma la, mais jàllaa bi sax dañ ko fa far interdit. Rentrée scolaire daaw France dañ ne seen école yi kenn du fa dugg ak jàllaa bi. Waaye yaa xayti, ñun bu ñu amee suñu réew li nga xamante ni nit ñi dañoo préféré di ko solo, ñu ne tey ñooñu loolu ñu leen daan xañ, Dañ koy dindi, ndax kenn amul droit di leen xañ ak ak yelleef boobu. Ku nekk bu ñëwee amee droit sol lu cëkk, def lu leen neex. Ñi bëgg a sol lu jot am nañ droit sol ko, am nañ droit muur seen bopp. Ñu ne duñ ko fi waxee, duñ ko fi defee. Il faut parler avec quelle politesse? Xanaa léegi ñu fen lañ bëgg, wala dañoo bëgg léegi ñuy fen quoi daal, di fen, di wax loo xamante ni du dëgg wala gëmuñu ko. Mooy li Bassirou ci li fi son excellence président Bassirou Diomaye Faye, Diomaye Diakhar Faye waxoon ba Mamadou Ahmed Ndiaye moo xam ne dafa indiscipliné, naan ko même bu ko du def sax na ko wax. Mu ne ko loolu jikkoy naaféq la, te ñun du ñu ay naaféq. Mais c'est la vérité, il faut dire la vérité telle qu'elle est. Ñoo ngi tubal ñëpp nag, di jégalu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Sunu jeunes yi nag dañoo war a bokk ay école ñoom ñëpp, xàjj ak seen warul am. Su ko defee ñu màggandoo, xamante, miinante, voilà. Su ko defee bu ñu demee ba am liggéey, dinañ daje ci fépp, kii sol kii voile, kii amul voile, fekk xamante nañ, miin nañu loolu, tu vois. Mais école ne fii kuy sol kii voile du fi jànge, loolu nañ ko seetaat, loolu c'est pas normal du tout. Gone yi dañu war a màggandoo, voilà, xam ku ci nekk diine moroomam base. Loolu la ñu war a ci affaire bi, réflexion bi foofu la, voilà. Ko dee bu ñu màggee fu ñu liggéeyee amul way fii kenn du fi fol voile et tout ça. Mais lii bu ñu ko xeexul léegi, dans le futur di nga gis ku bëgg a dem liggéeyi fenn. De toute façon c'est déjà arrivé au Sénégal, ah, ay sociétés yu nga xam ne boo kiiwee voile duñ la jël, c'est déjà arrivé, voilà. Léegi nag il faut que loolu dakk, voilà, sinon du nuyu ñëpp. Parce que am na dëkk yu nga xam ne ci Europe dañu dindi voile ci école yi rek, ñoom ñu bëgg ko def Sénégal. Ah, ku bëgg a topp Europe nga topp Europe, ah, mais Sénégal moom sunu Sénégal la moom, waaw, loolu la de. Sénégal moom sunu Sénégal la ñun ñëpp, amul xàjj amul seen. Waaye nag discrimination moom duñ ko nangu moom ci réew mi moom.
Xam nga Macky Sall da leen a yàq, yàq doog a dem, ñoom ñëpp la yàq. Yàq na seen jikko yi, yàq na leen si jabuli si, yàq leen ci wax loo xam ne leer moom ñu wax sax leer na ko ne li muy wax du dëgg. Waa APR laa wax de, Macky Sall da leen cee yàq, defar ak njabootam, jox leen ay bien, ànd ak ñoom ne mot dem bàyyi leen fi, ñoom ñu continuer ci leen même lañ continuer, même nañ doon def ak Ousmane bi mu nekkee opposant. Yow Mélenchon maa ngi koy jox, mi ngi lay tontu léegi, mais am na question bu ma ko laaj. Nee naa ko Mélenchon bu ko Ousmane Sonko jëlee France indi ko, maanaam lan lay jëriñ Ousmane Sonko lan? Question ne ko question boobu, laaj ko question boobu, xam nga laaj naa ko du la tontu. Lan la koy jëriñ lan? Ousmane Sonko jubut ay élection, nekkul ci local, nekkul ci législatif, nekkul présidentiel. Présidentiel yi jàll na, premier ministre la, nekkatu ci ay élection, préparé ay élection. Léegi bu jëlee Mélenchon indi ko, lan la koy jëriñ? Mélenchon moo soxla woon, te soxla bi mooy mi ngi France, ay nit yu ñuul am na France, na ñëw fii wan nit ñu ñuul yi nekk France ne man damaa jege nit ñu ñuul yi, man damaa bëgg nit ñu ñuul yi, parce que nag politicien la, day politique, day def politique. Loolu képp moo ko fi indi woon, soxlaam la, mais du soxla Ousmane Sonko. Léegi moom bu ñëwee fii Mélenchon lan lay indi Ousmane Sonko ak lan la koy jëriñ? Ousmane Sonko néew ci ay élection, Ousmane Sonko xeex na ba gagné réew mi, xam Mélenchon xamul koy Mélenchon, wala bu ko xamee boog tudd ko boolewu ko ci programme am. Kon Mélenchon bu ñëwee fekk Ousmane Sonko nekk premier ministre, xam ne ay ndaw a ànd ak moom, Mélenchon nekk France, France xaaj bi yëpp di ay nit yu ñuul, ah politicien la, am na droit bu Ousmane Sonko nangu recevoir mu dagg paas ñëw. Bu ñëwee war ñuul yi nekk France ne tag lam ci doon am na ko,